Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Le président Mamadou Yatassaye, ñu ngi nii ak ki nga xamante ni xaritam la woon, Ndeye Gueye. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la masawu ci tiis bi nga xamante ni moo dal suñu kaw.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di baalu Sénégalais yëpp àq, di baal ñëpp àq ci weeru koor gi. Ah, di sant Yàlla nag, ndax lu am rek suñu borom la. Di koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko ñaanal fu mu jëm, Yàlla na gën fi mu jógee. Di wax Yàlla na àjjana di noflaayam, Yàlla na rëccu li mu doon def fii ci àdduna. Waaw.
Kan moo nekkoon Mamadou Yatassaye? Parce que sa xarit la woon.
Waaw, sama frère la woon, sama grand frère la woon, nit ku baax, nit ku ma bëgg, ku bëgg sama famille, ku bëgg sama borom kër. Daawul bëgg sax yu bari yu may jàppale ma di ko génne di ko wax. Yatassaye, lu xew li sama kër, muy sama combat jëkkër, muy naqar, muy bànneex, ay ndox, xaalis, ñu bari gis nañ sax ma dugaloon ko, dugalaat naa ko démb. Man daf ma daan woo sax ni ma waxal ma Aquaterra, doonu ma ko mën woon a wax. Su ma ko waxee day reetaan ba sonn. Kaay dajji ma. Cheikh Yatassaye di sama rakku jëkkër. Cheikh mi doon doomam sama rakku jëkkër la, ndax sama jarbaatu jëkkër la, ndax yaayam ak papa ñoo bokk benn ndey, muy Ami Collé. Ma leen di jaale ñoom ñëpp, di jaale Omaro, di jaale famille bi yëpp, di jaale su ñaari soxnaam yëpp. Ñoom Daado, maa ngi leen di jaale, di ko jaale njaboot bi yëpp ak taawam bu góor bi, di wax Yàlla bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk.
Lan nga jàng ci moom? Parce que témoignage yi ñu jot démb yëpp ci statut yi via les réseaux, nit ku baax lañ xamoon ci moom, nit ku yaatu, nit ku doon boole, nit ku doon dajale.
Waaw, man moom du ma bàyyi ba nit ki dee may wax baaxam. Mbaaxam dama koy commencé wax ci àdduna. Te man yàgg naa ko wax. Man sénégalais dañu war a bàyyi bu nit dee ñu soog a wax mbaaxam. Nit buy def lu baax dañ koy wax ci bu muy dund. Mais sénégalais nag boo dee ñu commencé di la dugal statut di wax sa mbaax mbaax, te bi ngay dund defuñu ko. Man loolu laa contre. Nit ku baax la. Nit ku baax la ci bi muy dund. Ci bi muy dund dafa mën social.
Mën social.
Day ñëw léegi léegi, combat papa bi kañ la? Ma ne ko des na quelques semaines. Mu ne ma woo ma semaine bii di ñëw. Ma woo ko semaine bii di ñëw. Mu yëkkati xaalis su bari jox ma. Jël ay ndox ni ma bul filmer, bu mu jàll ci bu ko dugal statut. Barke Alxuraan, billaahi wallaahi watallaahi, bu ma ci waree benn baat Yàlla bu ma barke Serigne Bara Mbacke. Man Mbaye Gueye, man ku ma xam xam ma ne man ku ma defalul dara du ma la waxal dara. Rus naa ko, sama ngor mayu ma ko. Mais kenn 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 nekkul woon Mamadou Yatassaye. Social la doon lay def, boolewul dara ak wax.
Kon nitu sutura la woon.
Waaw, bari na sutura trop. Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Yal na àjjana dina fulaay.
Lan nga jàng ci moom ci maanaam période bi nga xamante ni xamante ngeen ba ni mu génne àdduna?
Non, man bi ma ko xamee léegi ëpp na 7 ans. Waaw, man nag maa ngi ko gëj a gis ci kañ lañ gëj a gisee? Italie lañ mujj a gisante. Italie ci Waly Seck bi. Ci buntu hôtel bi la ñu gisante, mu yëkkat mu jox Cheikh Yatassaye mi xaalis su bari ni ko joxal ma sama sœur Ndeye Gueye. Waaw, kon maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Su ma juumul sama waa ji mooy préparé ñëw. Dafa mel ni Faramaaren bay waa ji ñëw de. Fa mel ni mooy waaj de, su ma gis, su ma juumul. Waaw.
Jumboor yi, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu, di wax ni xam nga Mamadou Yatassaye, ñun ñëpp ku nekk mën na ko jaale boppam. Man du moo ma booleeg moom. Bis bi ma njëkkee dem, dama fekk foofu sax benn affaire. Dama ñëw, ñu ne dafa am ay booy yu fa ñëwoon di indi ay wax daal. Booy boobu bi muy indi wax dafa ni Yatassaye daf ko indi pour mu jàppale ko wala pour dara. Yatassaye bis boobu dafa génne 1 million jox ko booy bi, ne ko bul ma defal dara, jëlal. Def na loolu sama kanam quoi. Après ñun ñi mu am lu mu yëkkati jox ñu, ne ku si am ku jeune bu ñëw, benn jeune bu nekk ma roof la solution pour nga tekki. Loolu la ñu wax. Man mii tamit dama daan def su ma ñëwee si chaise bi wala feneen, même boobu mii na guñ ma, su ma ko bippee ne ko président, man de maa ngi fii mais duggaguma, day woo gaay ne leen Jimbori mi ngi si suuf, arrêté leen li ngeen di def, mu dugg ba pare. Benn bés nag si mbooloo mu def lu ma marqué, mu woo ma ne ma ndax fii yëpp gis nga fi benn influenceur buy dugg ak a génn? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma parce que dama la xawal nga nekk nitu dëgg moo tax ma bàyyi la. Man bugguma nit ko xam ne da ngay ñëw si man Di attaquer keneen, di si wax lu ñaaw wala dara. Man dama bëgg nit kuy wax wax bu rafet. Loolu moom, loolu laa la jàppee. Après ñu nekk boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla tamit, Yata Saay mii tey, su fekkonte ne baax rek mooy tax nit du dee, Yata Saay du dee. Parce que ku nekk fii rek, xam kenn ku si nekk boo wéetee mun nga jàpp sa xel loo leen mës a seqalante mu faj ko. Ba pare Mamadou Yatta Saay fajkatu aajo dëgg la. Pire fajkatu aajo. Parce que mun nañ wax tey ni bokk na ci docteuru aajo yi fii ci réew mi. Parce que Mamadou Yatta Saay moo nekk nit ko xam ne soo amee sa soxla mu faj ko, soo amee sa soxlay nit ku jaaxle tamit bu ñëwee mu faj ko, xàmmeewul kii, xàmmeewul kële. Loolu daal gisoon naa ko ci moom. Soo ko woowee mu jël, soo ko waxee soxla. Man mii daf ma daan woo, bu ma woowee woo keneen ki mooy te moom mooy seule personne bu jël PDG boo xam ne ay 36 ans la am, 36 ans. Kooku lay woo ne ko envoyé Jimbori nangam nangam. Barke Rasulaay, loolu daal gis naa mu def ko, mu nekk nit ku baax. Démb bi ma ko yëgee ba léegi dama am problème, parce que dama xam ni Yàlla rek ay buur. Ndekete Yàlla moom xàmmeewul kii, xàmmeewul kee. Parce que tey soo gisee mbooloo mi ko dar, nga gis garde corps yeeg ñooñu ñëpp, nga gis ni am nañu leen naqari. Si ngeen war a xam ni Yàlla rek moo sañ ci nitam loo xam ne kenn munu ci dara. Lii nag preuve la boo xam ne kenn ku si nekk daf si war a xool gëmee ci Yàlla, parce que Yàlla wanee nañu boor bu nekk, wanee nañu boppam boor bu nekk. Ñun tamit dañoo war a xool ñu boor bi ñuy wanee boppam, ñu gën cee kii, gën a gëm Yàlla daal. Wax dëgg Yàlla, yéen tamit maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, jërëjëf.
200 xamu leen te mu ngi leen di fay weer, mu ngi leen di fay weer. Weeru koor bi ba mu commencé ba tey, chaque jour que jëfee mu ne dugal leen fii lii, dugal leen fii lii, dugal leen fii. Duñ nelaw ba 4 heures du matin si ay def lu baaxam. Lu loxo ndeyjooram bi def, loxo càmmoñam du ko xam. Mais tey ñun Sénégal perte na, ñun tamit perte nañ, ñun njabootam ñi nga xam ne xàmmee woo ko sax doom bu mu jur ak bu mu jurul. Loolu métti na trop, nuñ ci wax métti na, c'est dur, mënu ma si wax man.
Waaw, man de kii judduwul sax fekk ko yow. Yàlla xippee àjjana. Teen boobu ñuy wax, bàyyi ma ko fi njëkk a gas. Teen bii ñuy wax Yëmbal, bàyyam moom Yetta Saay moo ko njëkk a gas fii, di dimbali nit ñi, di dem ci social. Moom nag mu mujj judd presque bisam mboolem seen famille moo ci gën a doon xale. Kii judduwul barki démb rek la. Kii moom Yàlla sunu borom soxla na ko jël ko, waaye kii Yàlla na xippee àjjana. Mënumaa wax ba sori. Yetta Saay Yàlla na xippee àjjana. Ku baax, ku am secret, ku am bàmmeelu biir, ku lay may ca boo bu la mayee yaa koy wax. Bëgg ndeyam, yërëm ndeyam, yërëm famille, soutenir leen, téye leen. Yàlla na xippee àjjana. Mënumaa sori ci boobu wax. Bàyyi ma fi njëkk a def teen di def social, mu juddu nag Yàlla may ko wërsëg ca dawul Yëmbal. Yàlla na nga dajeeg malaakam yërmande. Foofu rek laa yem.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.